صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum mbokk internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne, xam ngeen ne Dakar Buzz moom lépp lu xew rek ci réew mi dañ leen koy daal di indil, rawatina nag màggal gi nga xamante ni moom la ñu dëtmal. Ila Touba la ñu wax, ñëpp a ngi Touba, ñun ñu ngi nii ci yoon bi, waaye nag mënu cee ñàkk benn yoon ñu wàcc fi nga xamante ni moo di Ngaabu. Ngaabu nag lu yàgg la ci yoonu murit, ndax gaa yi xam nañu ko bu baax a baax, waaye rawatina at yi ñu génn nga xamante ni soxna Aïda Diallo, soxna Cheikh Béthio bi dafi daan nekk di fi def ay màggal yu am solo. Ren nag ñu ngi fii ci buntu kër gi waaye gisuñu ko. Yëg-yëgu ñi nga xamante ne nag ñoo fi dëkk lañ bëgg daal di waxtaan ak ñoom, ndax wax dëgg Yàlla daan na ko yëngal ba mu neex. Du ma def rek lu mooy daal di dugg ci koñ bi, xool ñan ak ñan ñoo fi nekk, ñu daal di waxtaanee ko. Gis ngeen ndax fii yëpp ay mbana la ko daan def, ay waañ, gaa yi togg lekk, daal di berndeel gan yi nga xamante ni ñoom ñoo jëm Touba. Léegi nag danga may daal di topp rek ñu dugg ci biir. Ayca, mi ngi noonu, comme ni ñu leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi Ngaabu, ñëw nag seet si dëkkandoo yi, fekk fi nag suñu benn papa ak suñu benn yaay ju baax ñuy préparer seen màggal. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ata maa leen di fay, leen siyaare bu baax a baax ci weeru màgg wu sell wu tedd wi di weeru Serigne Touba, muy safar. Di ñaan suñu borom mu boole ñu ci mboolem xéewal yëpp rek.
Allahumma amiin.
Ok, jërëjëf.
Ñu gis soxna Aïda nekkoon seen dëkkandoo ba noppi am fi ay taalibe, at yi yëpp mu fi màggalee. Wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ñu bëri daan fi ñëw ci ay taalibeem. Ren ñëwul, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, xam nga loolu moom dañuy santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, buñ sañoon moom day ñëw fii ci Ngaabu, ndax ñun mën nañ ni wax dëgg Yàlla suñu wéttal la moom, wax dëgg Yàlla, ndax fii yàgg na fee màggale, di fi def nag lu nekk, di jël ay xéewalam, même ba ci ren jii sax xéewali ñëw na, te lii lépp maam du ko neexoon du ko def. Kon sant ko la ñuy def, di ko gërëm, di xam la ni daal maanaam fekkantoon ñun sañoon nañ day màggale fii ci Ngaabu. Waaw, ndax maanaam loolu ñun gis nañ ni maanaam suñu njëriñ rek la, wax dëgg Yàlla. Te it xam nañ ni ku am yéene ci dëkk bi la, am ci yëg-yëg. Bokk na am bokk na ci daal maanaam ñu suñuy xalaat. Xam nga Serigne Touba moo ne woon Ngaabu mooy sama pekk. Pekk nag kenn ku ne xam na ni ab dencukaay la boo xam ne la nga gën a fonk ka ciy denc. Dem na ba waa kër Serigne Touba gi feeñ na ci. Dem na ba Cheikh Béthio Thioune mi nga xamante ni bii moom mooy Serigne Soxna Aïda feeñ na ci. Kon loolu wan na ni maanaam ñoom ci pekkub Serigne Touba bi lañ bokk. Tey tamit maanaam ñoom bi nu agsee dañoo gën a dundal pekk boobu noonu, ndax fii fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fekk nañ fi lu bare bari. Fii toon na jamono yoo xamante ni bii màggal bu jotee kenn ku ci ne da ngay jël ginaar rey ko sa kër, def ci ay xéewal, soog a dem màggali. Waaye léegi gis nañ ni tey fi ne fii maanaam amul am fi kenn jënd leen. Wala ansim du nag, du pomme de terre, du soble, du leen. Kenn ku ci nekk maanaam soxna si moo jël doy sëkk jox la ko. Nit nag suñ ko defalee lu baax da koy wax. Bu fekkee moom gor la, te lii may wax nii Yàlla rek moo tax ma koy wax. Te it nag jàpp naa ne maanaam bu ko neexoon moom yii yëpp du ko fekk, te kon tamit du ko wàññi dara, ndax jàpp naa ne am na ñoo xamante ni bii man nañ li mu man, wala ñu man lu ko jege, wala sax ñu man lu ko far, te maanaam taxut nii mu koy def ñu defe ko, maanaam xol mooy joxe.
Kon daal moom bi mu fi daan ñëw ak bi mu ñëwul ren yëpp a yem, lépp lu mu daan def rek def na ko.
Lépp agsi na, wax dëgg Yàlla, ndax ñun waa Ngaabu daf ñoo bàyyi xel ba bépp xéewal, ndax bu yàggul képp sax la mujj a ñëw fii ci dëkk bi séddale fi ceeb, màggal gi mu ñëw indi fi nag. Am na yoo xamante ni bi yëpp yëpp muy su ko wax, waaye nag kenn ku ci ne xam nga. Waaw, yaaram du gëngaloog sàggan mbaaxaadam, wallaahi waa ju nekk xam na maasam. Maanaam sëñ Moussa ko la wax.
Yan kàddu nga koy dénk?
Kan ci?
Moom Soxna Aida ci li des ci kanamam.
Ah, li ma koy dénk jële ci kanamam mooy yoonu murit lenn rek moo ko yor, muy benn kaddu, muy ndigal. Nangoo jëfe ndigal, bàyyi tere. Muy man, muy keneen, muy keneen ci yem. Loolu moo ngànk maanaam yoonu murit. Bu la digalee defal, bu la teree baal. Loolu rek mooy sa njëriñ. Man mii ci laa tënku, keneen noonu, keneen noonu. Loolu laa koy dénk.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, am nañ yéene daal muy ñëw fii nga bu defi màggale. Wax dëgg fa Yàlla, ndax loolu ñun gis na ne suñ yokkute la, suñ njëriñ la.
D'accord.
Wallaahi la.
D'accord. Digganteem ak Serigne Saliou Thioune, ban yëg-yëg ngeen ci am yéen ñi fi dëkk?
Ah, man de li wér ba wóor mooy Sëñ Saliou Thioune wallaahi xamu ko. Waaw, man naa ni tamit maanaam comme ça nii ñu ràññee nii soxna ndax ñoom ñëpp njabootuk Cheikh Béthio lañ. Man loolu laa jàpp. Waaw, ñoom ñëpp njabootu Cheikh Béthio lañ, mais nag ñii nga xamante ni bii maanaam moom la ñu ràññee ñun soxna Aida fii moom ci Ngaabu ak xéewal yi mu fi def nii moom, wax dëgg Yàlla moom taxul sax man ma ràññee ko noonu maanaam sëñ Cheikh, sëñ kii, sëñu Saliou Thioune. Waaw, ndax man moom nit moom wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, loolu la Alxuraan wax. Waaw, nit moom soo ko dee seere da ngay seere ci la nga xam. Aji wut ci nit nag sëñ Saliou Thioune nii mbaa nee xam naa ne ku baax la, ndax ku nu yar la, ku teg ci yoon la. Ndax sëñ Saliou Mbacke moom ku mu jël yar la ba noppi ci yow, noppi nga bon. Waaw, kon kooku moom wax dëgg fa Yàlla kenn ku ne xam na ni njaboot Cheikh Béthio Thioune man gisuma ci kenn ku bon. Ñoom ci teraanga lañ xam, dégg nga, moom la ñuy nàmpatal mboolem tamit ñi ñuy àndal. Waaw, kon man ñooñu mënuma wax ci ñoom lu dul ni ñëpp a baax. Yàlla suñu borom fekk seeni fan. Waaw, te boole ñu fi yàggal ñun ñëpp. Waaw, ñu yàgg liggéeyal Serigne Touba. Yàlla bu màggal gi bokk ci suñu màggal gu mujj. Yàlla nañ ko màggal màggal yu dul jeex. Lépp ànd ak wér, xéewal yi gën a yokk, gën a sax dàkk, barke Seex Xaadim.
Dakar Buzz ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moo di Ngaabu, comme niñ leen ko waxee woon rek, di jël li nga xamante ne moo di yëg-yëg yi nga xamante ni ñoo fi nekk di dëkkandoo yi Soxna Aida. Gisuñu ko ren nag ci màggal gi. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Waa, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar ci màggal gi.
Ñu ngi lay delloo ziar si màggal gi, di wax alhamdulilahi rabil alamin si li nga xam ne Yàlla boole nañu ko, muy màggalu sëñ Touba bi nga xam ne mooy Xaadimu Rasul, liggéeyam bu rafet bi nga xam ne def na ko ba mu toll fii. Ñu ngi leen si ndokkeel bu baax yéen Dakar Buzz, di leen wax marhaban, ahlan wa sahlan, di kontaan si seen teewaay ak yëg-yëg bi ngeen yëg ba ñëw fii ngir jàllale suñuy wax ak suñu xibaar si buntu màggal gi. Ñu ngi si kontaan bu baax.
D'accord. Waaw, dañu ñëwoon nag tey bëgg a xam seen yëg-yëg lan la ci Soxna Aida mi nga xamante ne seen dëkkandoo la woon. Ñu gis ko fi at yi yëpp mu fi màggal màggal gu neex, ren gisu leen ko, ban yëg-yëg ngeen am?
Ñun yëg nañ ne soxna Aida ñëw na màggal ak ñun. Loolu ñu ngi si kontaan bu baax, ndax xol la ak liggéey, te liggéey bu mu war a def yëpp, wax dëgg Yàlla, agsi na si suñ loxo bañ jot xiwal yi nga xam ne jox nañu ko, bañ sant si Yàlla bu baax, sant liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal sëriñam ak ki nga xam ne mooy borom këram. Yal na ko ko Yàlla fay si lu nëbbu ak lu feeñ yëpp. Ñu ngi kontaan bu baax a baax si bi nga xamee ne Yàlla def na ngeen ñëw pour ñu jotal suñu mbégte ak suñu kontaante. Ñu ngi wax ne lii mu man, yal na ko mën ay at yu bari, ba nga xam ne fu ñu fekk ñi ren, déwén mu romb foofu si nu mu bëggee ak nu mu gën a rafetee. Kilifa yi nga xam ne nekk nañ si kër gi, Yàlla màggal leen fi, barkeel seen yëngatu, yokk seen fan, dàqal leen mboolem jafe-jafe, bi jaahi Rasulullah, bi jaahi Xaadimu Rasul. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, kontaante boo xam ne daal am na fu mu commencé wa amul fu mu em.
Naka ngeen gisee màggal gi mu doon def fii?
Waaw, alhamdulilah, màggal gi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci kontaan bu baax. Comme ni ñu ci doon kontaanee, noonu lañ ci gën a kontaanee. Rafetoon na, baax na, gën naa rafetaat. Waaw, gis nañ buntam bu baax a baax si loxoom ak yëngatu yi nga xam ne def na ko, dugg si kër yi, si néew gu doole yëpp, jàppale leen lillaahi fillaahi, ngir li nga xam ne pour sëñ Touba rek la. Ñu ngi santaan.
Yan kàddu nga koy dénk ci digganteem ak sëñ Saliou Thioune?
Ñu ngi koy wax ne ko waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Kon na gën a góorgóorlu, nañ gën a jàppalante moom ak ki nga xam ne moo nekk Cheikh Salif Thioune.
Xam ne liggéeyal Yàlla la, te liggéeyal Yàlla amul fu mu em, amul fu mu am na fu mu commencé waaye amul fu mu em. Waaye ñu ngi sant bu baax Cheikh Béthio ki nga xam ne moo nekk seen jëwriñ ñu ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla leeram ci barsàq, yal na ko Yàlla dëkkaleeg sëriñam ki nga xam ne moo nekk Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh Khadimou Rasoul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal li tamit njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fii, Yàlla aar leen, sàmm leen ba lépp luñ bëgg a liggéeyal ci seen tànki sëriñ Yàlla jotal ko bi jaay Xaadimu Rasul. Barka allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Ñu ngi lay jaajëf.
Barakallah fii ñu ngi leen di kontaan bu baax.
Noonu mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen koy waxee ba tey ñu ngi ci arrêt bi. Gis ngeen ko, jigéen ñaa ngi nii di daan seen doole. Man dama leen bëgg parce que dañoo am jom, foo dem fekk leen fa, teel a xëy guddee wàcc. Ñii lii la ñu xam, ah jigéenu Sénégal léegi macha Allah, yal na leen Yàlla lafal cat. Ba tey ñu ngi ci Ngaabu rek, daal di taxaw ak soxna yi, ñoom it ñu fas yéene wax yëg-yëg bu ñu am. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man la Ndeye Thiam.
Ndeye Thiam, ban yëg-yëg nga am ren ci lu soxna Aida màggal si wul?
Ah, soxna Aida, wax dëgg Yàlla am suñu sañoon moom mu màggal si, ndax wax dëgg Yàlla am lu baax rek la fiy def, te lu baax it dañu ji, ndax ay teraangaam la yor duñu ko jox, te bu ko neexoon duñu ko jox. Xoolu ci lenn, moom Yàlla ko tax di def ak Serigne Touba, mu jóg diñu ko defal. Kon soxna Aida suñu sañoon dana màggal si, waaye nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Yàlla na ko Yàlla defal loo xam ne ni rek dana màggal si Ngaabu, dëkk fi abadan. Barke Serigne Fall. Ñu ngi koy
Am ngeen yëg-yëg ci seen xol li mu ñëwul?
Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag moom mu yokk ba yëg ko ci kaw ca kanam. Yàlla na ko Serigne Touba yokk ba mu yëg ko.
Dégg naa jox na leen yéen ñëpp ku nekk li muy màggalee.
Waaw, joxe na fi nag, joxe na ku ne nag ak ñaari saakoy soble, pomme de terre, mu tàdd, dara manqué wul. Wax dëgg Yàlla defar na màggal gi daal ba mu baax, macha Allah.
D'accord. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Moom dafa mel ni ne kii waxal nañu ñun ñëpp de, ndax li kii wax rek la ñuy wax. Waaw, li kii wax rek laa wax, comme li kii wax rek. Ñu koy Ah, wax dëgg Yàlla buñ sañoon mu màggal si moom.
Ban yëg-yëg nga am?
Waaw, màggal si fii moom buñ sañoon mu def ko. Moom daal ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, li mu fi war a def lépp def na ko, macha Allah.
Lan la seq ak yéen ñi nekk ci kaw tali bi di daan seen doole, nekk ay jigéen?
Ah, wax dëgg Yàlla moom daal xam naa ne daal man daal dama koy ñaan, damaa mënut a wax, dama koy ñaanal rek li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal ci yoonu Serigne Touba bi. Loolu daal laa koy ñaanal wax dëgg Yàlla am buñ sañoon daal mu màggal si, màggal seen fii daal moom neex na trop.
Waaw.
Nit ñi bu kenn du xiif, kenn du mar, bool yi dañuy dëdale di joxe, kenn fii kenn du fi xiif.
Ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moo taxaloo kër Soxna Aida. Xale yu góor yee ngi nii taxaw, ñoom nag xam naa seen yëg-yëg xaw ma lan la, waaye ñii li nag yi ñëwul ren naqari nañ la. Na nga def, sëñ bi?
Maa ngi fii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Naka nga dundee màggal gi ren Soxna Aida ñëwul?
Ah, vraiment màggal bi de moom dafa gaaw a manqué tuuti parce que man gisuma soxna quoi. Waaw, dafa manqué tuuti quoi. Nag bi nag indi na nag ak saaku ceeb ak affaire am bi lépp daal mot na quoi. Mais lu des pour màggal bi mu nekk Ngaabu fi daal gisuñu boromam quoi. Ñun dañoo kontaan mais tuuti la quoi.
Tuuti la.
Waaw, luñ kontaan bi tuuti kese la. Waaw.
Léegi lan nga koy wax moom?
Ah, vraiment man de moom wax dëgg Yàlla moom lu ma koy ñaanal bi Yàlla na yokk ko jàmm ak yaat ak amu wërsëg ak gudd fan ak ndeween gaa yi nangu mu def fi magal bi Ngaabu fi.
Ak fan ak lan nga ne ndeween?
Waaw, ak ndewen.
Non, déwén, déwén.
Déwén.
Déwén, waaw.
Waaw, déwén.
Gaa yi nangu.
Waaw, gaa yi nangu pour soxna mu def fi magal bi déwén Ngaabu fii quoi.
Ndax mu neex.
Waaw, ndax mu nekk quoi, parce que mus na nekk quoi. Tant Serigne Béthio lu mu dundoo bi dafa nekkoon quoi. Mais instant depuis mu delloo ah magal bi léegi dafa am gaaw am erreur tuuti quoi. Mais damay ñaan gaa yi nangal ko mu musa def fi ay magal bi quoi. Déwén nag damay ñaan gaa yi Yàlla mu jubal ak ñoom ba magal bi def Ngaabu. Waaw.
Amiin. Yow taalibeem nga?
Waaw, man taalibe la parce que man su ma ñëwee magal bi at bu ne damay ñëw magal bi, mais du ma dem Touba, man fii rek laa yem.
Fan nga jógee?
Man Guinée laa jógee, Guinée Conakry.
Kan mooy sa sëriñ?
Sama sëriñ bi Serigne Béthio la.
Ah, sëñ Béthio mooy sëriñ.
Waaw, mooy sama sëriñ.
Ndeysaan. Soxna Aida lan la leen may, saaku ceeb?
Saaku ceeb ak nag ak affaire am bi lépp ak saaku soble ak saaku pomme de terre ak macaron ak lépp quoi daal, dara manqué wul daal quoi. Ak 7500 teg na ko ci saaku ceeb bi quoi.
Waaw, ku nekk 7500.
Waaw, ku ne 7500, ñunu 39 personnes moo nekk fii nii.
Mu may leen ku nekk 7500.
Ku ne 7500, xam nga boobu rek doy na quoi.
Waaw, loolu moom vraiment.
Wallaay ñu ngi ñaanal nag Serigne Béthio, Yàlla na dugal ko arjanna quoi. Yàlla na may ko arjanna quoi. Waaw, boobu rek lañ ko ñaanal.
Na nga def yow?
Maa fi.
Waaye sa xeetu mbaxana lan la? Taxawal ni jàkkaarloog askan wi. Mbaxana bi fu mu jógee, Guinée?
Waaw, Guinée la jógee.
Kan moo la ko jox, président Guinée?
Waaw, moom moo ko jox.
Moo la indi ci màggal bi?
Ah, ma neexaay màggal bi rek.
Pour lekk ak naan.
Waaw.
Lan, soos yi wala jën yi?
Lépp daal.
Lépp.
Waaw.
Kon yow lekk rek moo tax nga ñëw ci màggal bi?
Ak ziyaare.
Ak ziyaare.
Waaw.
Noo sant yow?
Man Boubacar laa sant.
Boubacar nga sant?
Waaw.
Kon noo tudd?
Man.
Ñaabali laa sant, Ñaabali laa sant, mais Boubacar laa tudd.
Eh, na nga def? Mais soxna Aida manqué na leen de.
Ah, soxna Aida maanaam manqué wul, manqué wul de. Lu mu def lépp dañoo kontaan quoi. Parce que indi na fi ay ceeb daal, lu ne indi na ko fii. Dañoo kontaan, nu ñu ay soose lañ, mais lépp dañoo kontaan. Ren màggal bi lu mu def dañoo kontaan, mais gisuñu ko de. Suñu kontaan bi nekk na, mais waaye comme gisuñu ko, ah, daa xaw a manqué quoi. Loolu moo tax quoi.
D'accord, yan kàddu nga koy dénk?
Ah.
Yan kàddu nga koy dénk?
Ah, dama koy dénk fii maanaam, ah daal.
Déggoo wolof?
Ah, dégg naa wolof de, mais li nga ma wax moom mooy kii quoi.
Noonu seen nag bi tubaab kayit la xam de, lu ne fàng kenn du ko jeex. Nag lañ leen jox, soble yeeg pompiteer yeeg ñoomi seen ak ñoom ñii, ku ne 7500, maanaam sa paasu ñibbi. Ñaata ngeen paasoon bi ngeen di ñëw?
Ay 40 000.
Ku ne indi woon na 40 000. Les 39 personnes. Mu may leen ku ne 7500 ak ndugg yi ak nag.
Waaw, lépp indi nañ ko.
Waaw, fa ko ngeen présenté ma soxna si de.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani ala maahin maal absa wa safar.